Di ko xam ni bu ngeen fàttalikoo daaw ci heure bi fekkoon nañu fi muy Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mu bëgg ngeen tàcc Doudou Ndiaye Coumba Rose, Doudou Ndiaye Mbengue. Waaw, moom lañu ko tuddee en fait. Waaw, benn la. Moom la ñu ko tuddee, ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax. Pourquoi sax sama xel dem ci sa turandoo Doudou Ndiaye Coumba Rose? Démb bi ñuy préparé émission bi, dañ doon xoolaat ay vidéo am, jamono yi ngay ànd ak moom, jamono yi nga xamante ni yaa ngi koy tëgg ci wetam, di woy ci wetam et tout ça. Tey ci fajar rek teg nañu itam jamono yi ngay ànd ak Xaasa Wali Asamaan. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak sénégalais yi. Yéen artistes yi, du ngeen teel a yeewu en fait, Doudou Ndiaye.
Waaw, avant tout nag maa ngi nuyu suma jigéen yi ma fi fekk. Di la nuyu Pape Cheikh, parce que yow suma rakk nga, mais suma xarit nga.
Lu yàgg la, lu yàgg la.
Loolu yàgg na lool. Donc vraiment maa ngi wax rek artiste moom. Xam nga ñun comme dañuy guddee tëdd souvent.
Dëgg la de.
5 heures du matin, 6 heures du matin.
Bëri programme, bëri spectacle, studio et tout ça.
En plus que xam nga réforme yi ñu jógee. Xam nga rek man tooguma fu président dem. Presque maa nga fa.
Mais tey sànq bi ñu dañu réunion, ñu ne on va voir est-ce que mën nañu def waxtaan ak Doudou Ndiaye Mbengue ba mu jeex te du tudd président Macky Sall.
Donc tey
Léegi dañuy tester. Dañuy tester, dañuy xool.
dina jafe, waaw, dina jafe nag, dina jafe de, mais
Waaw, dañuy xool rek, ah, dañuy xool. Léegi c'est parti, na compte na montre bi affiché wu, ñu xool.
Kon bi ma njëkk a wax validé wul.
Léegi fii ba ñuy jeexal waxtaan bi ak moom, bu tuddee, saa yu tuddee président Macky Sall rek, 2000 ngay génne.
10 000 ans.
Waaw, 10 000, waaw.
Ak kante xaaral ma teel ko génne teg.
Ah, maanaam do
Maanaam dina ci wax.
Kon loolu mooy danga koo nar a wax.
Waaw, mi ngi nii.
waaw, tegal noonu.
Xaaral ma génne,
Saa yoo ko tuddee rek di nga fay.
xaaral xaaral daal ma teel,
Dina joxe lépp.
Saa yoo ko tuddee rek, waa, tegal, tegal, jëlal ma xaalis bi.
xaaral daal ma.
Waaw, léegi kuy encaissé 2000 yi ma jóg di encaissé.
Waaw, teraanga àddina bët, jëlal ma xaalis bi. Léegi dañ koy def 1000 léegi.
Waaw, moo
Ah, 1000.
Dañ ko def 1000 léegi.
Baye
gën a yomb.
Donc non, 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 voilà.
Cheikh, ma jóg di encaissé.
Bàyyi ko mu encaissé.
Gis nga. Non, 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 dafa bëgg xaalis moom léegi, xale bi ak ni mu gàttee.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Gis ngeen, donc teg na xaalis bi. Saa yoo tuddee président Macky Sall rek, dañ lay amande.
Yow boo ko tuddee nag.
Ah, man nag mën naa ko tudd nag sama waa jooju.
Yow boo ko tuddee.
Samba Mayram, Samba Mayram moolo galo galo teddo jéeri.
Dafa baax de waa jooju.
Kor kor kor, waaw, waa jooju nga mujj.
Kor Marème Faye Sall waa jooju daal la.
Marème Faye boo ko tuddee nag 50 000.
Xam nga Pape Cheikh moom moo war a recevoir tey première dame.
Ah, daf lay recevoir tey. Et mais xam nga, parce que Doudou Ndiaye, man ci dëkk bi laa nekk quoi, ci masse bi.
Ñu gunge la. Dañ koy gunge.
On dit tout le temps Doudou Ndiaye Mbengue daf ñoo sonal, lu mu ne nii rek président Macky Sall, président Macky Sall.
10 heures la ñuy wàcc.
Mais voilà quoi, dañoo sonn quoi ci président Macky Sall bi ngay tudd tout le temps.
Nattu la, nattu la. Xam nga nattu weesootul. Lu dul koo xam ne mësut a politique, way rek la daan def.
Dëgg la.
Yàlla boole la ak moom, mu dugg la ci politique. Ba pare yóbbu la ci fu sori.
Dëgg la.
Fu muy dem yóbbu la, lu mu am boole la ci. Donc soxnaam di sama xarit. Boole ci tubar fakkaal la mu am ci man na confiance.
Mais pourquoi nit ci doon wax ni am nay jamono jubóowu leen, xaw ma? Am nag mbokk jot da nga mere woon président.
Non, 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 loolu mosul.
Alors musul am.
Sénégal de lu neex la ñuy wax.
Waaye ñoom lan moo leen dal ba ñu wax wax yooyu?
Ah mais Pape Cheikh, toujours yow yaa ngi ci média bi, toujours nga dégg lu rëy nit ñi naan nangam ak nangam.
Lu rëy ci man. Dëgg la de. Dëgg la de.
Toujours ñoom alfi ñii ñi nga nekkal toujours nu dégg Sénégal noo bëgg
Dëgg la de. Mbi fa foore rek.
waaw wax.
Waaw.
Mais toujours te it ci li ñuy wax toujours mooy nit ñi yàlla boole.
Waaw.
Mais tey bu ñu xamee ni Pape Cheikh maa ngi moom ni ngi fréquenté chaque jour que Dieu fait. Pape Cheikh mi ngi ñëw sama kër, maa ngi dem këram di ko seet, may magam muy sama rakk. Léegi ñun Pape Cheikh ak Doudou Ndiaye Mbengue dañ jote.
Dëgg la, dëgg la.
Président de la République. Yow ko xam fu muy dem yóbbu la. Lu mu am may la.
5000.
Sama jabar am doom bu jigéen, ma tuddee ko ko.
Jëlal 5000.
Ñoo ko tudde?
Président de la République.
Nan la tudd?
5000.
10 000.
10 000 la def.
Waaw, donc kooku di nit koo xamee ni ci man ak jabaram. Nan laa mën a toogee ànd ak ñoom ba dara dul dara. Nu war ma bàyyi ak moom. Nit ñi di ci wax leneen lu dul noonu.
Bëgg leen a jaxase.
Et
Bëgg ñu jaxase.
Bon.
après ñun tam Sénégal li ñu jaaxal, xam nga ñun daaw ñu gis ay artistes di dugg ci politique bi. Gis nañu Youssou Ndour mu ngi ci, yow yaa ngi ci, on a entendu d'autres lutteurs yu ci dugg, Balla Gaye je pense, Modou Lo et tout ça.
Modou Lo, Balla Gaye. Modou Lo ñoom ñëpp.
Ay nit ngeen, c'est vrai, mais loolu yow lan la lay def en tant que woykat bu dugg ci
Ak yeneen woykat.
Artiste, est-ce que amul lum la wàññi?
di def politique ba tooy ci xepp?
Non, man c'est que le problème en est que man bi may ànd ak président, man
5000.
5000.
dama àndoon ak moom ak conviction. Maanaam dama ko wóolu woon trop parce que damaa gis ci moom jikko joo xamee ni lépp lu mu wax def ko.
Waaw.
Xam nga Youssou ku ñàkk ki ñaan la, nit ku baax la.
Ah.
Nee na ma Doudou Ndiaye benn jour. Man ko naa mi ma vraiment man nit ku la naw laa. Yàggul barki dem rek ci biir këram. Ndax décision bi nga jëloon, ñu bari gëmuñu woon loolu.
Dëgg la.
Donc man ko loolu nag Ndour da nga baax di ko wax, mais loolu mbiru suñu borom la.
Dëgg la.
Ndax nit mën naa ànd ak nit sax te du ko wóolu. Mais koo xamee ni toujours balaa muy wax ni ana Doudou Ndiaye Mbengue mooy way ba pare ma soo ko wax.
Kuy wax loolu?
Président.
Ah 5000 encore.
20 000.
Saa yoo tuddee président Macky Sall rek ñu jël ci yow 1000.
Donc man am naa, xam nga lu tax ma am confiance tey?
Mado, yaa ngi def bu baax.
Ki may seeti muy première dame dafay nit ku baax ci man, di nit ku bëgg réew mi nag, bëgg jëkkëram.
Waaw.
Mais Pape Cheikh, anniversaire bi le 9 bii, mais première dame laa ko tuddee.
D'accord.
Ak kan?
Léegi balaa ñuy wax ci anniversaire bi Doudou Ndiaye Mbengue, parce que tey dama laa bëgg a laaj li ma la bëgg, gëj nañoo gisee. Ah yow, man dama laa gëj a gis.
Yow danoo gëj a toog, xam nga yow da nga yor,
Te xam nga man maak animateur seytaane yi ñoom Bijou Ndiaye, man
da nga gëj a lekk si brochette,
Ko wax yow.
ak ñoom waa dinaa ñëw naa nekk yow tamit.
da nga gëj a lekk si brochette nag ci Fandoy. Ci ka Njaay ngi lay xaar de. Ay brochette yu garaaw la Fandoy moom mi
Te xam
Brochette intéressé na ma.
ci ka Njaay.
nga moom bu dul dara bu weesoo bokk gi ma bokk ak yow, parce que Tické Ndiaye sama Tické la, Ndeye Marie Ndiaye Gawlo ma tellement dem te xajoon fi lool, Amady Takko ma Ndiaye moom sama ndey la woon.
Waaw waaw, sa ticket la moom, ndeysaan. Non, moom yow da nga bokk suñu famille.
Man damaa bokk seen famille, mais dañoo gëj a gisee waxtaan.
Waaw, noo gëj na.
Gëj nañoo waxtaan lool nag. Moo tax te daal ma bëgg ñu waxtaan rek, ah leeral yu bëri ci bopp sénégalais yi, parce que ñun fonk nañ la fonk goo xamante ni anniversaire saa yoo ko defee dëkk bi yëngu.
Acca, nanu wax, nanu wax.
Te ñu ngi préparé le 9, te loolu dinañu def ni ñu defoon daaw, defoon ko daaw jéeg, te ren defe naa mooy gën a neex, parce que dafa tombeeg réew mi neex.
Maa la ko wax. Waaw,
Waaw rek dafa tombeeg réew mi neex daal. Réew mi fan yi dafa neex.
ñu war a delloo njukkal.
Dañuy delloo njukkal nag, parce que njukkal war nañu. Doudou Ndiaye Mbengue, yaa mën a way.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu ku la ko wax loo koy wax, da nga ci juddu wala daal jàng la rek?
Jàng la.
Waaw, boo loo jàng la rek.
Waaw Pape Cheikh, xam nga man Maysa Ndiaye Gawlo mooy sama maam, moo jur sama yaay, jur Ndey Mari Ndiaye Gawlo.
Amady Takko ma Ndiaye sama waa ji.
Ndeysaan Gawlo, boo seetee ne bi mu génnee àdduna ak léegi ba tey génnewu ma produit.
Lu tax?
Moo ma daan aw,
Dëgg la.
moo daan maam yu bëri sax Gawlo moo ko daan jox. Boo seetee sama dernier anniversaire, tubaar fakàlla macha allah, bi président ñëwee jógee fii mu jóge woon jàmmalaay, dafa ñëw ndeysaan am ay maam yu bëri yoo xam ne ni
Beneen 5000.
Ah, c'est Mado du ñaari 5000 te benn
moom
Mado benn
Déedéet, bu sànq bi dama rafetal, génnew ma ko.
yoon la wax président.
Waaw, dëgg la, moo tax ma ne ko woon kon yow génnee
Ok, d'accord.
donc yaa ngi dégg.
Waaw.
Donc moom nekkoon na ci man yaay rek, mais nekkoon suma xarit lool.
Nit ku baax, ku neex, ku neex dem na.
Nit ku baax, barke borom Tuubaa, nit ku ñàkki ñaan. Day toog ba mu neex ko rek min ma ñëwal kër ga nu mbaxal.
Wallaay
Bu ma ñëwee mu toggal ma lu ma neex, moom mu ko ne tey tata bëgg ma mbaxal de, suppu kànja laa bëgg, ci saa si daf koy changer.
wallaay wallaay, mu changé ko.
Xam nga kooku bi mu génnee àdduna ak léegi presque 5 at, ren laay soog a génne sama produit muy le 2 avril, boole kook sama anniversaire.
Anniversaire.
Pourquoi du Njaay Mbengue nekk Sorano? Day xool ba nu ñëw Sorano le 9 ci kàttanu Yàlla, 18 heures kenn du fa xaj.
Bu soobee Yàlla.
Mais sama papa fa la nekkoon, Alaaji Balanar Mbengue fa la nekkoon, ligue traditionnelle, di fa tëgg, di fa tëgg ba retraité, mu jël sama mag Mor Kumba teg ko fa.
Wallahi. Waaw, artiste bu mag.
Ma def premier anniversaire.
Mool ko ba mu baax mi.
Mu baax mi bëgg, très bien, bëgg la lool nag.
Ànd nañu tukki ba tàyyi, mu baax lool, disponible. Wallahi wallahi wallahi.
Donc tey bu fekkee ne sama papa dafa génn, dafay dund, may def anniversaire Sorano, mu ne ma bul defati fenn anniversaire fu dul fii, bu bloqué ba kenn du dugg sax.
Oui, et puis Sorano kii la, naka laa koy waxee, patrimoine la.
Patrimoine la.
Ah man de wax dëgg Yàlla, man xaw ma lan la.
Waaw, foofu patrimoine la, ñàkk faa
Maa
Kuy artiste war nga
def dara erreur.
ngi nuyu de passage nag
faa jaar.
Ñàkk faa jaar wóorul.
directeur u Grand Théâtre, nit ku baax la.
Alaaji Keesu Buso bëgg président Macky Sall.
Nee na ma du Njaay sa Sorano sa anniversaire def ko fii, dinaa la may oto ndax président de la République.
Wallaay moom laa fekkoon Belgique.
Waaye man mënuma wor,
Beneen.
Waaw, jàll.
Mado.
xam nga man mënuma wor.
Waaw.
Ku ne xam na ni Macky Sall mooy sama lépp.
Jëlaata waxaat Macky Sall.
Donc li leer ba leer nag mooy bu nu Yàlla dimbalee ci kàttanam ba le 9 dinañ xam du Njaay Mbengue dafa jàng way wala dafa doon way, parce que man way ci sama deret la.
Ay waxee Macky Sall tey.
Wallahi wallahi wallahi.
Bi may way, waaw, bi may way.
Sànq dañ doon déglu sa woy bu yàgg bu mu defoon ak xaasawaali naa la jàllaalaa, ñun ñëpp ñu fecc ko.
Ah bon,
Pape Samba, soo ñu ko mënee tegalaat, moom la ñu yeewoo tey ci fajar gi en fait, pour wane rek ni man woy wi ndeke démb la, du tey. Ba ngay nekk tout tànk ba tey woy nga xam ba noppi itam juddu ci, ndax gawle gawlo pire nga, askan wi nga bokk da ngeen fonk cosaan, da ngeen fonk aada, ba noppi itam am ngor goo xamee ne da ngeen koo sàlloo ca maam ba tey.
92 la.
Loolu xam naa dinañ ci commentaire, mais bii daf ñu fàttali lu bëri, ça nous rappelle beaucoup de souvenirs.
Sénégal 92.
Sénégal 92, wallahi wallahi wallahi.
Waaw, ci la génn. Waaw, ndeysaan,
Nañu ko déglu ak Doudou Ndiaye Mbengue moo ñu seet si. Album bi le 2 lay génn, ba noppi itam anniversaire bi di le 9 avril ca Théâtre National Daniel Sorano, ñu tuddee ko Adjaratou Marième Faye Sall.
ñu ndeyale ko première dame.
Nanu xool et puis on revient.
Wallahi.
Fu ne mu am mu daldi am, fu ne du am dootu fi am. Alaaji Fallu Mbàkke baax ma wóor na la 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 la.
Cheikh Rafal Sëriñ Tuuba Mbàkke yaay borom nit ëllëg. Kon daal sabab lu leen soxna maam ni Jaara bu so kookoonu may lu tax nu samp daaray Mbàkke. Murid déglu leen noo tey lay way daam dellooti way Cheikh Ibra Fall mi taali daara Mbàkke. Su ma sañoon sama waxtaan du weesu Tuuba. Su nee mu taw mu daldi taw, su nee du taw dootu fi taw. Alaaji Fallu Mbàkke baax Bamba woon na la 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 Alaaji Fallu Mbàkke baax Bamba woon na la. Mbàkke balay sa yee na la jalaala na la jamaala Seex Bamba way naa la sangu dee rabbul samaaye. Waaw na la jalaala na la jamaala Seex Bamba way naa la rabbul samaaye. Bàyyi sëñ Seex Mbàkke.
Merci Pape Samba. Bii daf ñuy fàttali lu bëri ci diggante, parce que toog nga ay jamono yu yàgg yoo xamante ni da nga nekkoon bitim réew di fa liggéey. Yenn saa yi sax ma dégg la nga woy, damay seetlu ni bu weesoo mën ko rek ak doon ko, am na lu bëri loo jàngee diggante Italie, Hollande ak ni ngeen doon defee spectacle yu mag yeeg yooyu noonu.
Waaw, xam nga Pape Cheikh, morceau bi, clip bi ni nga ko defee Finlande.
Finlande, ok.
Helsinki.
Helsinki bu sedd ba.
Waaw, c'est dëkk boobu.
Du ñu gis bëccëg.
Benn yoon lay naaj ci at mi.
Waaw, du ñu gis bëccëg.
3 heures du matin la naaj bi génn, nit ñi dañ koy fekk.
Wallaay. Ah, yow tam dem naa fa yeew war a dem mariage, jóg solu, ñu ne ma kii yoo jot 4 heures du matin.
Maa la ko wax.
Kenn musul gis loolu. Xam nga damaa manqué te ëppal.
Kenn mësul gis loolu. Waaw, donc.
Mais wayaan wu neex laa doon dem, benn xew bu neex sax, mais 4 heures du matin laa yeew, foog ni muy dee jot.
Donc Pape Cheikh.
Sangu solu toog, ñu ne ma 4 heures jot te daatal.
Donc bi nga Morceau bi.
Mu leer nañ. Yàlla garaaw.
Morceau bi tey li ma gën a boole président Macky Sall.
Njaay nag ni ma ko demee woon. Waaw.
Li ma gën a booleeg président, morceau bi ci la
5000 encore, saa yoo waxee président de la République rek ñu teg la amende.
Donc.
Des na, am na beneen boo Dama rus de.
Gis nga moom. Morceau bi souvenir la ci man. Gannaaw Yàlla ak Yonent bi, morceau bi moo tax ñu xam ma. En 92. Bon, Doudou Ndiaye Mbengue mi ngi dugg ci way ba may am 14 ans, 77.
14 ans Boobu xale yu juddu wuñu de.
14 ans. Rue Macodou Ndiaye, dëkk bu ñuy wax boîte de nuit bu ñuy wax Balafon.
Balafon.
Boobu benn tubaab bu ñuy wax madame Michel moo ko moom. Man dama teel a am responsabilité. Donc som papa, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Taas na ci barkeem. Daf ma daan wax ni ma na nga fexe ba bul tux, bul naan, bul fanaan àll. Cheikh Tidiane Ndour, maa ngi koy nuyu de passage, moo doon suñu chef d'orchestre. Nekkoon conservatoire, dugalaat ma biir orchestre national. Fexe ba defloo ma solfège. Xam nga Doudou Ndiaye Mbengue dafa nàmp way. Mais dama jàngaat.
Après nga jàng technique yi.
Damaa jàng technique.
Muy lu am solo, muy lu am solo.
Donc Ni may waye aussi noonu lay tëggee sabar. Yoo xam nga man dama nàmp tëgg sabar.
Tëggkat bu mag.
Yugo Fali Mbeng bi jur sama baay mooy baj jëlal tubaabam.
Macha Allah.
Man nag may taalib yëpp Serigne Touba.
Macha Allah.
Yàlla def Serigne Touba boole maag doomam jooju Serigne Cheikh bu Mbàkke. Mooy sama sëriñ. Mais Yàlla mi dara tiwul, sama baay ak Acceptel ma loolu. Fexe ba teg ma ci yoonu siraatal mustaqima, ba toxuma cigarette, naanuma sàngara. Ba Pape Cheikh, fii ma wax, fii may wax ak yow, waxtu yàlla duma ko fooy.
Macha Allah, macha Allah, loolu mooy yoon en fait.
Lu mu guddi guddi, sama kër lay fa.
Maa ngi la koy nettali, dama dem fekk ay tubaab ñuy déglu sa album bu yàgg boo xamante ni gisatuma ko sax fii Sénégal.
Ndeysaan, ay Moussa Sassa, yaa ngi ma koy wax, yaa ngi ma koy wax.
Maa ngi la koy maa ngi la koy nettali bu yàggul. Te loolu itam chance la, am possibilité Sénégal fii ñu xam la, mais di def ay tournées yu mag yoo xamante ni saa yoo demee tubaab yi signé. Loolu defe naa artiste dëgg war na koo ñaan, ndaanaan pire mooy mel noonu.
Waaw, parce que loolu yëpp ci sant yàlla la rek, en plus que respecter li ngay def. Gis nga Pape Cheikh, bu fekkee woy daf lay suturaal, di la teral, nga ciy terle, war nga jox woy àqam, war nga jox woy gëddaam, war nga ko bañ a foowe. Man bu ma gisee nit kuy foowe woy, daf may leer ni ma ni doo ci am dara.
Wallaay, mooy sa passion, way kenn du ko foowe.
Boo gisee ñun maman bii tey nu toll fi, macha Allah, sonn nu, bu nu woyee yàlla jox nu, bu nu woyul yàlla jox nu, parce que dañ koo liggéey avant. Moo tax tey dañuy gën a sant yàlla ci li nu def international, wër ak orchestre, wër ak sama turandoo Doudou Ndiaye Rose. Amul fu ma demul ak moom ci àdduna.
Dëgg la.
Tey loolu dafa ma jox expérience boo xamee ni ma mën a wayal kilifa gu ne. Donc tey jii loolu moo andi Doudou Ndiaye Mbengue tey. Gis nga ma sax, peut-être rarement lay génn léegi ci télévision, parce que bëgg naa heure bu ma nee pëlët rek nit ñi ni am na lu mu andeeti.
Dëgg la, dëgg la. Mu nekk lu am solo.
Donc
Actualité bi mooy sortie album bi le 2 bu soobee yàlla.
le 2 avril
Album bi mooy accompagner anniversaire bi le 9 avril.
ci kattanu yàlla, le 9 avril.
Album bi lan moo ci nar a nekk? Est-ce que mën nañ ci am idée en attendant le 2?
Waa album bi dama ci def 14 titres, 14 titres yu bees tàq, yu kenn laalul fenn. Ba pare Pape Cheikh, li ma ci jaaxal mooy album bi Ndeye Marie xam nga def ci aw.
Ah, daf ci aw.
Ba pare dama ko ci rendre hommage beneen morceau ba bees boo xam ne ni bi mu nelawee laa ko ko woyal.
Très bien.
Ba pare tubaab fakkaat la wax ci jigéen ñi nga xamee ni na ma yàlla baal ci kàddu gi, danoo am jëkkër ba foye ba pare di def naka su dul noonu, na ma yàlla baal.
Di def naka su dul noonu, di mooy ak yooyu, waaw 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 waaw.
Ma leen ci yedd aussi, di waxtaan ak ñoom, parce que man ku ne xam na ni ku gëm sa yaay di nga gëm jigéen.
Waxtaan ak ñoom. Da ngay fonk jigéen.
Man chaque jour que Dieu fait, suma yaay lay añee. Donc sama jabar yi xam nañ loolu.
Ñaata jabar nga am?
Maa ngi ci ñett.
Ñett bëriwul wala baax na?
Doy na, doy na.
Da ngay amaat beneen.
Non, ci kattanu yàlla, taalibeeb Sëriñ Tuubaa laa.
Ñeent. Il faut mu mat ñeent quoi.
Il faut que mat ñeent.
C'est-à-dire gi da nga ko bëgg a dégg daal.
Ma ngoog, c'est-à-dire donc Pape, gis nga nit boo bañee foo nga bañ a mooy yàlla, bañ a dugg ci lu neexul suñu borom.
Billaay.
Boo gisee jigéen joo bëgg rek takk bu la bëgg nag te mu leer ni la kii bu ñuy du tas sa kër, def ko soxla.
Dëgg la. Parce que yow bi ngay mujjee takk coow li dafa bëri woon de.
Waaw, non mais non,
Lu ñuy wax lu nekk ah. Mais ku ne am nga droit takk ku la neex.
Waaw tamit de, franchement.
waaw, mais bàyyi leen ni bàyyi leen ni mais bàyyi leen nuy wax rek.
Dañuy takk rek. Comme li ma naan kii bi buffet bi ubbi nañ ko, service libre la, na ku ne takk rek.
Waaw, xam nga,
Sinon bu ñu leen takkul du dañuy lamb.
ah, ba pare na ma yàlla baal,
Déedéet.
Waaw.
li gën a dangereux sax mooy ni du ma takk ba pare takk suuf,
Waaw.
Te dafa xew léegi.
moo ci gën a garaaw.
Waaw. Mais yow takkoo takk suuf quoi.
Mais loolu non, man bu may takk tey sama jabar di ko yëg tey ci kàttanu suñu borom, parce que defuma lu neexul yàlla.
Yow da nga takk rek coow li bëri nga bàyyi leen foofu. Waaw. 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 Waaw.
Man na ma doomu aadama mere moo ma gënal yàlla mere ma.
Wallahi wallahi wallahi.
Parce que Pape Cheikh, di nga toll jamono joo xam ne ni sa diggante ak sa borom moo lay gënal loo mën a am sa àdduna. Période boobu laa toll. Mais nag comme tubar fakal li ma yaakaar dafa bari aussi, maa ngi ci benn chemin boo xam ne ni damaa bëgg yegg fa ci kattanu yàlla.
Da nga dëgmal, da nga dëgmal.
Dafa am lu ma dëkk ma bëgg naa bu anniversaire bi pare, ci kattanu yàlla dafa am benn tournée bu bëgg a def, bu ma bëgg a def tournée internationale pour Haalpulaar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk à l'extérieur.
International, waaw. Parce que loolu namm nañ ko ci yow ni nga ko daan defee bu njëkkoon ak léegi dafa toowee ko noonu.
Waaw, parce que xam nga comme dama doon ànd ak toujours kilifa, bëgguma, waaw, bëgguma président, waaw, bëgguma toujours aussi di doon ko absenté.
Waaw, kan? Président Macky Sall. 5000, 5000, waaw.
Mais comme nag période bi damay sotti cassette bi, ah xanaa ma ànd ak moom rek fu ma dem def fa wane fa ni génne naa CD bu bees.
Ànd ak kan?
Te temps yi dëkk bi neex na de.
Ah, sant nañ bu baax, parce que aussi li amoon ku ne bërki démb gi gis
Ma ne temps yi dëkk bi neex na de. Waaw waaw. Yow loo voté non?
man
Mukk ci kaw
Ah, moom nag
de xam naa
suuf.
votam set.
ni xanaa Pape Cheikh nag,
Di yàlla.
Waaye tam xam nga manquant buy poser question.
waaye xam nga ni defe naa ni wii woo naa ko président, naa ko woon yaay gagné de.
Wiiw na.
Te gañewul sax, ñëpp a gañe, Sénégal yëpp a gañe.
Très bien.
Parce que jàmm rek.
Allez, da ngay toog ak ñun. Je rappelle que xaalis baa ngi bëgg a bëri, parce que saa yoo tuddee président rek ñu amande la 1000. Mu ngi bëgg a bëri. Yow daal del encaissé rek, Mado. En attendant, balaa ñuy jeexal ak yow Doudou Ndiaye Mbeng, ñu accueillir Mamadou Mouhamed Ndiaye. En même temps bi je me fais savoir que sànq ci suba ba tey wala ba ci waxtu wi am na ay affaires yu am Belgique.
Bruxelles.
Il paraît Bruxelles.
Là actuellement, bilan nombre de morts yi à l'aéroport la ñu am 13 morts malheureusement et 35 blessés. Et là ci métro bi ñu ngi génnee pour l'instant une quinzaine de blessés, génne leen di leen faj à même le sol ci extérieur métro bi pour mun leen jox premier soins yi. Information yi dafay continuer, dinañ leen ko jox fii ak yeewu leen di jeex.
Super, donc loolu xam naa dinañ ko suivre comme ça ngeen mën a xam li nga xamee ni moo xew ci dëkk boobu la ñu naan Bruxelles. En tout cas ñu ngi xalaat sénégalais yi, di ñaan à chaque fois bu yooyu amee rek Yàlla musal leen bu baax, ndax ku ne sa dëkk ngay xalaat. Ba ci ñoom tubaab bi sax, saa yu jógee amee ci beneen dëkk dañuy xool seen ay nawle ak seen i mbokk. Ñun itam ñu ngi xool suñuy nawle ak suñu mbokk yooyu nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bu ñu naan Bruxelles. Doudou Ndiaye Mbeng la ñuy àndal, 10 heures mooy doog a jot. En attendant, Mamadou Mouhamed Ndiaye mooy ñëw ak acte bi mujj ci yeewu leen bi laataa ñuy dem ci supplément wu yeewu leen beeg Alfi ak man. Modou Mouhamed Ndiaye, na nga doxale?
Pape, maa ngi nii rek.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Et les affaires?
Cool, ça va.
Mbaa kenn tooñu la?
Jeex ngaa ñëw.
Mbaa yaa xadi indilu la ay problème?
Ma ne yeex ngaa ñëw.
Parce que dégg naa lakkal na nit ñi.
Ma xëri.
Indil leen ay problème.
Yéex ngaa ñëw.
Et c'est pas normal.
Yéex ngaa ñëw. Xam nga see Pape.
Waaw.
Bala ngay xam lu tàdd jariñ nga bëgg a toog. Yéex ngaa ñëw. Waaw, yow wuy ma, waxal waaw rek mu jeex. Waxal waaw rek.
Waaw.
Non, da ngaa yéex a ñëw maanaam.
Léegi yow yaay kii bi kon.
Man da nga bëgg ma ni oui.
Déedéet, nee na yow yaay toogukaay bi.
Ah oui, d'accord, oui.
Jeex na, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant.
Ay ca grand Doudou.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Mamadou Mohamed.
Daf maa wax sànq lenn salle maquillage, dama ko rusoon a tontu.
Waaw.
Mais dinaa ko tontu en direct.
Tontu ko.
Nee na ma bi ngay théâtre nga ma gënoon a neex. Man bi ngay way naa la jëlaala laa la gënoon bëgg.
Yow da nga bëgg ay affaire tontu yow, Mamadou Mohamed
Non mais xam nga wax na tontu moo xam naa te mu dem naan waaw.
Mooy temps xale yi.
Waaw, jotaayu xale yi.
Jotaayu xale.
Jotaayu xale yi.
Dama ko daan seetaan bu baax moom ak waaye xaritam bu amoon yaram.
Waaw.
Ne ko maa ngi ko nuyu nag de Sa mag la.
Moom la ma xëri.
Ok, mi ngi.
Et puis temps boobu dañ doon woy bàyyi ji bi seexu buur la mari la doom ja buur la.
Xam nga boobu lay jël ay craie di ko def ci Bi pour am moustache, mais léegi dootu ko def, am na moustache.
Di ko def ci kanam bi, waaw. Sama classe de guerre la. Sama classe de guerre la.
Bijou, ngir Yàlla kon nel yeewu.
Dañ koy reflet.
Ngir Yàlla kon nel yeewu.
Ayca.
Kon nel yeewu.
Yow mi ne tendance bi ba pare.
Du Ndiaye.
Waaw.
Kuy président Sénégal?
Ah.
Kuy président Sénégal?
Xam nga ko.
Kan la?
Ah, xam nga ko. Ki fi Yàlla teg.
Muy kan?
Président de la République.
Nu mu tudd?
Macky Sall.
Dawle benn.
Parce que yow moom dafa bëgg kii, waaye da nga bëgg kii. Dafa bëgg Da nga bëgg borom kër Marème Faye bi.
Marème Faye bi.
Macky Sall.
Junni.
Ay di ngeen ko rey.
Eh, parce que xam nga moom président. Xam nga moom tamit mooy président wu Sénégal te vraiment nu mu tuddati.
Président Macky Sall.
Kaay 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 nag. Benn liaas bi jeex na, nañ ko ko delloo man ta sëkk.
Ay waay jile.
Benn liaas bi jeex na, yàlla nañ ko ko delloo.
Te yow fu ñu la invité télé wala rajo, loo wax rek ni.
Mot le nañ.
Président Macky Sall.
Jëlaatal 5000.
Damay daal di beneen paquet de.
Bi nga daa jeex jeex na.
Madou ko xamal Pape Cheikh.
Ah waaw, bu ko topp.
Bi nga dajji war naa jeex. Doudou Ndiaye Mbengue.
Xam na ni président moom.
Moom nga bëgg, moom nga def sa xol. Ayca moo
Man de Lii yëpp xam naa ne lu ma ci soxla dina ma ko
Jëlal, doy na.
Mamadou.